Bokk te am na yoo xam ne du Ànd Sàmm Jikko Yi direct moom moo koy dox wala mu koy wax, mais am na kuréel yu nekk ci biiram ñoo koy dox di ko wax. Kuréel yooyu nag, bu nu xewlee wala ñu woote, Ànd Sàmm Jikko Yi day ñëw ci seen ginnaaw, ànd ak ñoom ci liggéey bi. Loolu moo waral tey ñu ñëw teew, ndax li nga xam ne ni CEDEAO teg na ko Mali, ñun ñëpp la métti. Du njiitu africain yi ñoo koy yëg, waaye population africain yi ñoo koy yëg. Su fekkee Mali dafa am ay soldats yu fa nekk, waxoon ne danañ bàyyi nguur ga te bàyyiwuñ ko ba tey, CEDEAO waroon na am beneen pouvoir bu mu jëflanteeg ñoom bu bokkul ak embargo ak i tëji frontière, ndax ña cay loroo mooy commerçant ya, ña cay loroo mooy population Mali ba nga xam ne ay homme d'affaires nga fa, ñu war a génn faju ji ña nga fa, ñu am seeni soxla yu ñu war a doxi ma nga fa. Ña cay loroo tamit mooy Sénégalais yi, ndax Mali ak Sénégal daa mel na nga ne 6 ak 9 rek. Boo demee Mali tey, ay doomu Sénégal ñu ngi fay sëy, am fay doom ba am fay sët. Fii ci Sénégal, ay doomi malien ñu ngi fiy sëy, am fi doom ba am fii sët. Kon lu wokk Mali, Sénégal la xuri, lu wokk Sénégal, Mali la xuri. Kon lii ñu teg Mali, ñun ñi ngi am métit ak naqarlu, ànd koog ñu woote lii ci turu Ànd Sàmm Jikko Yi, ne métti nanu, naqarlu nanu, te ñu ngi sàkku na mu gën a gaawee CEDEAO na dellu ginnaaw, na teggi loxoom. Ña ñuy tudd ne ñoo ne ci ginnaaw mbir ya te ñu yàgg naj Afrique, yàgg leen a xoj, muy Français yi, nan nu ba, nan nu bàyyi ñu dem ak sunu bopp, nan nu bàyyi ak ñu wéy ak sunu cëggal guy. Waaye léegi defe naa Afrique toll na foo xam ne nii waratuñoo nangu te dootuñu nangu ñu dëkkul Afrique di ñu bëgg a wax Afrique naka la ñuy dundee. Te boo jàngatee mbir yi ba ci biir, da ngay gis ne du problème bu waa Mali am ak africain yi, mais problème la bu waa Mali am ak waa bitim réew, maanaam mooy waa Tugal yi, waa France ak ñu ni mel. Loolu nag ñun waruñ leen cee jàppale, waruñ leen cee dimbale. Kon ñu ngi sàkk sunu njiitu réew mu xam ne dogal bi mu jël, population am ànduñu ci, dañ ko jiital, waaye du lum def lu nekk ànd nañ ci. Am na yu bari yu muy def dañu ànd ci, waaye bii moom bokku ci. Ànduñu ci tey, ànduñu ci ëllëg. Dogal bi mu jël, jël na ko ci coobare boppam, waaye nekkul population Sénégal majorité bi nga xam ne ñoo ko wóolu woon 2019 tegaat ko ci bopp réew mi. Li ñu bëgg mooy bu amee yeneeni matuwaay wala yeneeni mbir yuñ mën a jël teg ko pour jëflanteeg soldaar ya fa nekk te population ba duñ ko loroo, duñ ca loroo, nañ jël loolu. Waaye population ba ñoom victime lañ, lu ciy seen yoon? Dañu faloon nguur, nguur ga dem na ba mu yàgg doyatu leen, ñuy métitlu di naqarlu pour mu dem, ba mujj gi armée ba ñëw wallu si leen, yëkkati nguur ga téye ko. Lan moo ci yoonu population bi lu ñu def? Te lii nga xam ne moom lañ teg Mali, population bi ñoo ciy gën a loro. Kon daal ñi ngi ànd ak mbokk yi di ñaawlu ak di métitlu CEDEAO lii muy def. CEDEAO fan la ñuy nekk bu président africain yi di not population bi? Ana CEDEAO? Bu population yi di wallu naan suñu président yi ngi bëgg a laaj ñetteelu mandat wala ñeenteel, ana CEDEAO? CEDEAO dañuy bàyyi population bi di jooy di yuuxu, duñ leen wallu, ba armée ba ñëw wallu leen, ñu naan c'est pas normal, waruñ leen a wallu. Kon lan mooy seen njëriñ? Nañ wane beneen xar kanam bu bokkul ak xar kanam gi ñuy wal wane, mooy CEDEAO na fi nekk pour population bi, mais pas ñu nekk fi ñoom ci seen biir, ku nekk di protéger sa morom. Ñaata réew ñooy jooy ñàkk démocratie ci Afrique? Ñaata réew ñooy jooy fitnaal gu leen seeni njiit di fitnaal? Ndax CEDEAO dana jël ay dogal yu mel ni yi mu jël? Ay communiqué rek lay génnee naan nangam xew na réew sàngam, nañu dellu ginnaaw, fa lay yem. Ñaata dogal la CEDEAO jël fii ci sunu réew mi ñu dëkkee ci ay nit yu ñu teg injustice, te loolu noonu le suñu njiitu réew yi respecté wuñu ko? Kon lan moo tax tey mel ni mbir jug rek dal ci kaw Mali, ñoom ñëpp ñu mànkoo ànd ca dogal boobu noonu le? Loolu mat naa xoolaat, te xoolaat gi nag moo indi lii nga xam ne am na fii tey ñu dajaloo di ko naqarlu.
Mais naka nga gisee taxawaayu ki nga xamante ni moo di colonel Doumbouya, moom mi nga xamante ni nee na ay frontière am diggante ak Mali du ko tëj?
Waaw, du ko mën a tëj. Li tax du ko mën a tëj mooy population am lay déglu, te moom it mi ngi jëlee nguur gi ci anam gu mel nii. Kon am na loo xam ne du ko man. Xëy na nag du ma mën a xuus ci jàngat bi ci diggante Doumbouya ak yeneen. Gannaaw Mali bi moom moo ñu fi tax a teew, ci loolu la ñuy gën a mën a xuus pour wax ci. Waaye daal dogal ba mu jël mooy ñun population yi li ñuy sàkku.
Ndax Mali boo demee ak Guinée, doomu Mali yi ñoo nekk Guinée, doomu Guinée yi ñoo nekk Mali. Te bokk na ci respecter sa population, say doom réew mu ñu ne nga protéger leen. Tey buñ del siwaatee ci suñu réew mi muy Sénégal, ñaata doomu sénégalais tey ñoo nekk Mali bëgg a ñëw Sénégal mu ta leen? Léegi loolu noonu la victime lañu. Wax dëgg loolu mat naa bàyyi xel, mën naa sóoraale. Jërëjëf.